Kenn du ma saraxe. Man kenn du ma saraxe.
Justice mu ngi def liggéey.
Waaw, justice mooy def liggéeyam. Justice pour Lissa Tine, justice na def liggéeyam. Waa dañoo yëg ni dañ maa jox auto justice, wala da ngeen a yëg ni dañ ma takkal garaat bi fii? Takkaluñ ma garaat, kenn du ma saraxe. Waa justice, yéen laay waxal pour ngeen déglu ma. Man Mame Ndiaye, xam nga lu ma toogee ci réew mi, ambiance ka foo reetaan. Su ma ambiancé lu ëpp, kooku woo ma ne ma tooñ nga ma, ma ne ko jéggal ma. Mu ne ma ah, li munu ma la jéggal, ma ne la demal jëlal oto nga dem cyber. Waa cyber woo ma, teg ma teg la. Ndax police yaayu kenn moomu ko, baayu kenn moomu ko. Buñ la porté plainte, boo demee da ngay toog, police yi toog, ñu ne la lii ndax yaa ko def, nga ne defuma ko, wala nga avoué, ñu teg la ay daan. Yaa ngi dégg? Ñu teg la ay daan. Amul kenn ku may woo naan ma lii nga wax dugg na fi, génn fi, damay dem ak yow police. Ma ne la demal. Su ma la nee baal ma, nga ne ma non non, ma ne la demal, parce que wax ji du sori. Kenn du ma chantage. Ku yor sama vidéo du ma chantage. Lu ma wax nit du ma ci chantage, du ma joxe xaalis. Man bii munuma ko nii, nii rek laa mën. Du ma ko defee bii dugal bi laa mën, waaye munuma génne bi. Donc nag yéen ñi nga xam ne yéen a may seetaan ak yéen ñi may woo, woolee leen ma jàmm ak woowee ma ambiance ak takk bi ak sëy bi, ma traité cas boobu. Mais ay cas boo xam ne justice moo ko téye. Yaa ngi dégg? Am na démb ku ma woo ne ma Mame Ndiaye, di xanaa yëgoo ni fee dañ faa rey benn kankurang, daa kor ko jaasi, mu kor ko jaasi. Ma ne ko exi exi niil nañ, waaye duma ci wax.
Maxi 1-1 kon.
Maxi niil. Duma ci wax. Man lu jëm ci wàllum deret ak wàllum jaasi, wàllum justice, wàllum rayante, wàllum xeex, mattantey nopp, yóbbu tuñ, yóbbu bakkan, matt nit ba mos sa dagg dem ci sa gémmiñ, sama yoon nekku ci. Loolu da ngeen koy dem boole ji justice. Moi je parle, j'ai pas de justice. Pour encore une fois, moi je n'ai pas de justice.
Doo magistrat.
Duma magistrat, takkaluñ ma garaat.
Doo commissaire.
Layoowuma ak procureur. Lenn nag laa bëgg pour ngeen xam ko. Le problème qui se pose mooy yam leen fi ngeen war a yam. Sama maam moo ma doon wax ne ma yemal ci kuddu ñu roof la ci gay, yemal ci kuddu ñu roof ma ci gay. Sama maam dundatul, dee na, yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Suñ ma musaan tudd ci internet bi mu jooy ba dëpp. Amatuma ku ma jooyle, amatuma ku ma ne Maam Ndiaye doomu nit ku yiw day def yëfi nit ku yiw. Soo toogee sa life bi, boo waree jaay jaayal, soo waree wax waxal, soo warta wax noppil. Amatuma ku ma conseillé loolu, ndax sama maam dee na, sama maam dee na.
Owe na.
Su ma mësaana wax mu ne abal leen ma kol ma tontu, doomam yi ne ko doo tontu, du ci dal. Yaa ngi dégg? Suñ ma wusa wax dara mu dëppoo ay rongoñam, yuuxu, jooyo jooyo. Amatuma loolu. Maam Ndiaye tey dañ ko woo police, sama baay, sama maam jooy ba dëpp. Amatuma loolu. Wax fa dëgg Yàlla, bu leen ma saraxe. Jaaykatu diw laa, lu ma wax damay fen. Diw laay jaay, saabu, crème de visage, lèvre rose, savon de visage, gommage ak cukkuli njaajaan njaajaan sere. Maa ngi waaj a di créer benn diw boo xam ne cukkuli njaajaan njaajaan sere, njaw cukkuli njaajaan njaajaan sere. Lii laa toggee ci réew mi. Bu leen ma indil problème, dama am doom ju mag te sama doom ju commencé naa xam àddina, ndax faatu démb moo ma doon liiral. Lépp lu ñu wax mu liir, li bon mu supprimer. Sama doom day liir, day écrit. Bu leen ma indil ay jafe-jafe àddina ak ay problème mu àddina ak ay majambaja àddina, taluma ko. Man ak ambianceur laa rek bu toog fii, bu xëy sañ sa ba jekk, takk ay kiyoom yi, takk ay jaarom yi gën a rafet, sol bu dem bi gën a rafet, takk ay takkaayam, ñëw toog fii, dof buy wax laa.
Ke Yàlla topp la dara.
Kenn topp ma ci dara. Te ni ngeen di def ba justice bàyyi ma xel, daan ne dof bi li muy wax dafa bari, nañ ko woo. Te buñ ma woowee teg ma, teg nañu koo xam ne xamul ay toog.
Buñ la woowee sax sa kayitu dof bi la caaro.
Waaw, yaa ngi dégg. Jaar naa raffinerie Mbaaw, jaar naa Fann, pikiir nañ ma, jox nañ ma këyitu dof. Buñ ma woowee teg nit ki fu mu xamut, buñ ma pinee teg ma fu ma warta xam. Te buñ ma pinee dinañ pini ku gëmmentu, ndax damay nelaw. Man ku ma pini, pini ku gëmmentu. Laataa ñu fay nekk naan bàyyi leen ko, Ñoxor Njaay dugg na fii, nañ ko àtte, nañ ko def ni. Fekk na ma nelaw ba yandoor. Ñooñu dañ maa wàññi samay vacances ak samay këyitu nelaw yi ma war a fay. Samay boru nelaw lañ may fayal. Léegi nag Yéen ñi nga xam ne yéen a may seetaan, ñëw leen ñu ambiance, ñëw leen ñu kaf. Fatim Tin, Kumba Tin, Demba Tin, Seex Tin, jëkkëram Moodu Tin, famille Tin, nañu dem ca tineen ya. Aw ma ay problème, aw ma jafe-jafe àddina, bu leen may indil ay jafe-jafe àddina. Moodu Tin moomu su dooroon jabar ji ba jabar ji xulle, bu boobaa boobu maa koy àtte. Su takkoon ñaareel maa koy àtte. Lu mu takk wala dara mu def jabaram man maay àtte. Waaye comme tin tineen la, nañu dem ci na dem ci famille tineen ngeen wootante dem justice ñu wërali leen seen doom. Du fii ngeen koy wëre, gisuma kenn. Xaw ma fu mu dëkk, xaw ma fu mu juddoo, xaw ma fu mu yaroo, xaw ma ay mbokkam. Bu leen ma woowati téléphone. Lii moom maa leen ko wax. Dégg nañ may wax waxu kaa rek da baax, ñi foog ni ci kaa yi laay focus. Waaw, man jaaykatu diw ak saabu bu demee bay focus ci kaa, xanaa kooku nag moom das na koy nokk.
Démb sax tànn kaa dañ doon noppal.
Waa.
Maa la waroon jox te joxuma la.
Yaa ma waroon jox te joxoo ma, te bu may joppalul kenn du ma jox. Sama téléphone bi daal vidéo laa doon def, dindi ko pour sinap bi ñëw. Téléphone bi naan kar kar kar, allo Mame Ndiaye, man la ma cousine kitin kin tingeen ting Ziza ting. Ma ne ko lu xew? Mu ne dañoo bëgg nga wax ci kaa. Ma ne ko dem leen ca famille tingeen, comme fexe ngeen ba sant tin, dem leen ca famille tingeen, ñu teg leen, teg leen, teg justice, ñu àtte leen. Duma justice, aw ma këyit, signé wu ma, taqaluñ ma garaat. Lii laa leen doon jàllale. Lisa Tine yàlla na ko Yàlla feeñal nit ko. Lii de laa ko mënal, ñaanal ko. Bu guddee nag dinaa ko dugal xër wa julli juróom-ñaari ràq, wérdil ko salaatal ala naw nabi. Su ma ko defaree loolu, yéene ko ko, may ko ko, daan ne ko fu mu nekk.
Boo xëlwoo ba jinne ji ñëw song.
Song boorul sax, xamoo ay affaire jinne la.
Dangaa julli ñaan rek te bañ a xëlwa.
Bàyyi ma julli ñaanal ko. Yàlla yaa ngi dégg, naa julli ñaanal ko, wérdal ko. Lii laa séq ak yéen. Waaye pour man ma toog fii, laa ilaaha illallah, kenn du ma sarax. Ma toog rek naan Lisa Tine dafa war a génn. Lu may wax
Ñu dégg saa ne taal oto bu ñuul bi ñëw.
ñu ñëw ne ma Lisa Tine fu mu ne, may làqi daadaa, wala may wax ay bares, ah, wala may wax ay waxi dof, wala naan attestation lañ ma jox. Sollicitation sax duñ ma ko jox. Pour te dire, yéen ñi xamul nii, man maa leen jox loolu pour yéen la mbokk Lisa Tine. Xaw ma ndax yéen a ma woo, man daal woo ngee ñu bari, woo nañ ma ñeenti nit ba pare. Bi ñu paree woo nañ fuu naan ko dañoo bëgg Maam Ndiaye wax ci waxi litaatam. Fuu ne leen bàyyi leen jàmbur kii talut yii, maa ko ëpp problème 100 000 yoon. Yàlla na ko Yàlla nit te feeñal ko. Bu ma kenn dugal ci ay problème, jafe-jafe àddina, naqar faju àddina, dem ak ñëw, yéeg ak ñëw, taluma ko. Sama papa màgget la, mama Sekk Touba Couture la mënoon mënatu ko. Lii rek laa waxoon naa leen ko yéene pour ngeen xam ko. Tubaarikàlla macha allah. Bu ko defee ñu daat ci jaaraale, daat cay ambiance aale, daat di leen nuyuwaale rek, tatagal leen. Kaay fii laa koy joxee, waaye du ay kaawu justice. Kaa bu xasa dem ci justice bu leen ma ko nàmpal, na leer. Kaa bu waa justice xasa yor ngeen nàmpal leen ko, bu leen ma ko nàmpal ndax duma ci wax. Man kaawu fen feneen yii rek laay nàmpal. Ay takk na ko, fase na ko, dem na, ñëw na, kaay fii, lii la aaw ba wax, ñaareel ba lii la wax, ma ziisa tàppe daan na leen jox naa victoire kële. Wax fa dëgg Yàlla, lii laa am ci lu may wax.
Aw ak ñaareel sax boo amee jom danga ko war a ba.
Duma ko bàyyi. Pour lan ma koy bàyyi? Sama maam moo doon wax naan ku dee ca marché ba yaa tàgge sa bopp. Lu ñëw ci internet bii dama ciy taq rip, taq rip laay def. Waaye ay affaire problème mu àddina, jafe-jafe àddina, yooyu laa du dugg. Yooyu moom duma ci dugg. Pour te dire, yéen ñi xamul, dama gëmee tuwaale sax. Wax fa dëgg Yàlla, nelaw naa ni yeew, waaye doylu ma ay nelaw.